Alxardu ci luxa mooy alxatru. Bu dee ci sharia nag mooy daf'ul maali ala wajhil qurbati liman yantafi'u bihi wa yaruddu badaluhu. Leble ab maanaam ci luxa mooy alxatru. Waaw, mooy alxatru, mooy dagg dog. Waaye bu dee sharia nag mooy ko jox alal kenn jublu cee jaamu Yàlla, après mu la koy fay, mu nekk bor ci moom, mu la koy fay. Léegi xukmuhu, ab atteem moom nee na manduubun lil muqridi wa mubaahun lil muqtari. Maanaam kii leble, leble gi moom luñ soppale ci moom ak jaamu Yàlla. Sa mbokkum jullit am soxla, ñëw diis la ko, nga lebal ko, mu faj soxlaam, bu nee ba am fay la, loolu ak jaamu Yàlla. Kon sunna la, luñ soppale ci yow miy leble. Waaye nag bu dee muqtarid mooy kii leb moom, loolu moom mu baax rek la. Nit bu amee aajo, dagan na ci moom mu dem ci mbokkum jullit dem leb ko, loolu dagan rek la, waaye du forcément war naa dem. Dégg nga? Léegi nag dalil bi wa yadullu ala mashruiyatihi, li wane ne leb dagan na, mooy qawluhu taala: yaa ayyuha alladina amanu iza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubu. Aaya bi mooy aaya bi gën a gudd ci Alquran, te ci bor lay wax, ci diggante leblante. Yàlla mi ñuy digal fii naan bu ngeen dee leblante mu jëm ci ab jàpp, nañ ko bind. Faktubu ci Yàlla, nañ ko bind. Bind gi du farata, waaye luñ sopp la, luñ sopp la ci ñaar bu ñu leblantee, am ku leb, am ku leble, ñu bind ko ñoom ñaar. Loolu lu muy jariñ mooy bu ëllëgee bu kenn fàttee bor ba ñaata laati woon, ñu dellu ci lañ bindoon. Ndax bu ñu ko def ëllëg mën nañoo kii ne ko nangam laa lebaloon, du woon nangam nangam la. Wala sax ñu dem a dem ba ki lebloon fayee ko, ki leboon na ko fayoon naa la ko, su ko defee ñu juyoo. Wala sax kenn ñoom ñaar faatu. Bu kenn faatoo, bor bi mën naa am du leer, waaye fekk binduñu ko nag moom day leer. Bu kenn faatoo itam te bor bu fekk binduñu ko woon, ki leb bu ko neex mën nañoo man kat nangam laa ko lebal, fekk mu mënul woon loolu. Wala ki leboon bu fekkee ko leb moo faatu, mu ñëw ne man kat nangam la ma lebaloon, fekk ëpp na loolu. Moo Yàlla ne faktubu, nañ ko bind. Waaye bind gi nag luñ sopp la, waaye du farata. Nee na wal aayatu ammatun fi jamii ad-duyoon wa minha al-qard. Nee na aaya bi day wax ci mboolem luy tekki bor, te bokk na ca leb, leb ni. Wa min as-sunna, bokk bu dee ci sunna la nag, nee na maa warada fi saxiix min xadis Abi Rafi. Abu Rafi jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leb na min rajulin bikran, maanaam gileem gu ndaw. Bakran, Yonent bi sallallahu leb na ci benn waaye gileem gu ndaw. Warat da jamalan xiyaaran, ba mu fay gileem gu mag gu baax. Loolu nee na waxat ajma ulama ala ibahatihi, borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne dagan na ci nit ki mu leb dara te buy fay dem fay lu ëpp li mu leboon. Waaye li araam moom mooy lebal ma nangam, su ma koy fay teg ci nangam, lebal ma 1000, su ma koy fay teg ci 100, lebal ma 2 kilo pepp, su ma koy fay teg ci liibar, lebal ma kilo suukar, su ma koy fay teg ci genn wàll. Loolu moo dëgënul, loolu dëgënul. Saa yoo ko sàkkul te ki lay lebal rek, ki lay leb rek du dagan. Waaye nag dagan na moom nit ki lebal dara nga koy fay teg ca dara, dagan na. Waaye bu fekkee moom moo ko sàkku ci yow rek, mbaa ngeen dëppoo ci rek, mbaa mu nekk ab sart, du dagan. Nee na waqad abaaha shar'u, sharia daganal na alqarda li haajati naas ilayhi. Sharia dafa daganal leb ndax nit ñi dañ koy aajowoo. Moo tax nit ki léeg-léeg mu toll ci ay diggante, léeg-léeg mu toll ci ay xat-xat, mën naa am lu muy xaar ñëwagul, mën naa lu am na lu mu war a jot fin de mois, mën naa am lu mu war a jot semaine prochaine, te am soxla suñu kër na jonn. Kooku l'islam dafa bëgg nit ñi di dimbalante. Moo tax mu daganal leblante, nga def sa mbokkum jullit mu lebal la, bu ko defee boo lijjanti koo nga fay. Kon waqad abaaha shar'u al qarda, li tax li xaajati naas ilayhi, nit ñi ñoo ko aajowoo moo tax. Wa li annahu min fi'lil xayr, te daa bokk ci jëf yu baax. Gis nga leb, néewaan nit ku ci mucc, néewaan nit ku mucc ci leb. Ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, bi muy faatu bàyyi na bor bu mu leboon benn yahud, ba tay la fa sax mbubu koŋam. Aysa soxna moo ne Yonent bi day faatu na bàyyi mbubu koŋam boo xam ne ko tay doon ak yahud ngir bor bu mu ko amee loon. Kon leb jombul kenn, leb jombul kenn. Kon Yàlla xam nga xam ne nit ñi soxla nañ di leblante ci seen biir ak li nekk jëf ju baax. Loolu moo tax mu daganal ko. Mu ne li annahu min fi'lil xayri wa a'zamul ma'ruf, daa bokk ci jëf yu baax yi gën a rëy, jëf yu baax yi gën a màgg, ci la leble bokk.
Te wa fii nekk ci leble tafrijun li kurabi naasi wa taysirun lahum. Nit ki boo ko lebalee wuññi nga njàqareem ba noppi yombalal nga ko ay mbiram. Képp koo lebal rek fekk mu jaaxle woon lool, am na soxla te fu mu koy jëlee nga lebal ko, wuññi nga njàqareem te yombalal nga ko ak mbiram. Te yonte bi sax nee na képp ku wuññil njàqare sa mbokkum jullit, képp ku fegal njàqare sa mbokkum jullit, Yàlla fegal la benn njàqare ci njàqare yawmal xiyaama. Kon loolu ak jaamu Yàlla gu mag a mag la, ak jaamu Yàlla gu mag a mag la. Mun wa fii sawaabun aziim, bor bu màgg, maanaam tiyaaba ju màgg a màgg moo nekk ci lebal nit la sa mbokkum jullit. Wa fii sawaabun aziim liman qaama bihi muhtasiba, képp ku ko def jublu ci jaamu Yàlla am nga tuyaaba ju mag a mag. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent nee na man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu anhu kurbatan min kurabi yawm alqiyama wa man yassara ala muassirin yassara allahu alayhi fi dunya wal axira. Yàlla yonent sama nee na képp ku wuññi njàqare sa mbokkum jullit ci njàqare àdduna, Yàlla wuññi la njàqare benn njàqare ci njàqare yawmal qiyaama. Képp ku yombalalal sa mbokkum jullit lu ko jafe woon, Yàlla yombalal la lu la jafe woon ci àdduna ak ci alaxira, fi dunya wal axira. Xadis boobu rawaahu Muslim. Léegi nag leb dafa am ay charte, maanaam leb le dafa am ay charte. Suruutu sihhatil qard waahid, ba ci jiitu moom mooy an yu'raf qadruhu bi kaylin aw waznin aw adad. Maanaam li ngay leble nañ xam ni mu toll. Su fekkee lu ñuy peese la, nañ xam ñaata kilo la. Bu fekkee lu ñuy natt la, nañ xam ñaata pot la, ñaata kees la, ñaata biñuwaar la, ñaata siwo la. Bu fekkee lu ñuy compter la, nañ xam ñaata la. Tey boo lebal nit ki bisaab, bisaab ci fii ci réew mi li ëpp dañ koy natt, xamal ñaata pot bisaab nga ko lebal, ñaata pot gerte nga ko lebal. Bu fekkee lu ñuy peese la, ceeb, suukar, pepp, xamal ñaata kilo ceeb nga ko lebal, ñaata kilo suukar nga ko lebal, ñaata kilo mboq nga ko lebal. Bu dee lu ñuy compter itam, xamal ñaata nga ko lebal. Bu dee ay xaalis la, ñaata téeméer nga ko lebal, ñaata junni nga ko lebal, ñu xam ko. Kon sax bu njëkk mooy loolu, mooy nañ xam qadr bi, li nga leb la nañ xam ñaata la. Isnayni, ñaareel bi mooy an yu'rafa wasfuhu wa sinnuhu in kaana xayawaanan aw sayyaara wa nahwuhuma. Nañ xam nu mu mel, wasfuhu mooy li ngay leb la nañ xam nu mu mel. Bu fekkee danga may lebal benn affaire mu am ay qualité yu bari, nañ xam yow li may lebal ban qualité la, nañ xam ban qualité la, wasfuhu. Wa sinnuhu, nañ xam ab âge am, at yi mu am. In kaana xayawaan, fekkee ak jur la, danga may lebal am xar, danga may lebal aw bëy, danga may lebal aw nag, nañ xam at nag mi ñaata at la am, xar mi ñaata at la am, ginaar gi ñaata weer wala ñaata at la am. Aw sayaar, bu dee oto la tam, nañ xam façon oto bi nu mu mel, ban marque la, ban couleur la, ban qualité la, âge bi lépp ñu xam. Loolu ñaareel bi. Ñetteel bi mooy bi ci mujj, an yakuna mimman yasixu tabarru'uhu. Na li ngay leble na nekk loo xam ne dagan na nga tabarru ci, maanaam nga maye ko te Yàlla tax. Dagan na nga maye ko te Yàlla tax. Dagan na nga maye ko te Yàlla tax.